Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, di dox ci réew mi, di xool ñi nga xam ne rek ñooy borom xam-xam yi. Tey nag ñu seet si benn soxna soo xam ne nekkatul ku ñuy présenté, ndax ñëpp Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci li nga xam ne moom lay yëngu, muy wàllu seet, muy Aïssatou Penda Diop. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, ñu daal di wéyal suñu waxtaan. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay, macha Allah, di nuyu àdduna wërngal këpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen dalal ak jàmm, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal tamit, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla teg ko fi. Képp koo xam ne fu waaye mënta nekk rek nga di ma topp, maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm. Ñi ma xam ak ñi ma xamul ñëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Musulman ak chrétien, fu waaye mënta nekk rek, mbindeef, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Ay ca ginnaaw bi nga xamee ne rek Aïssatou nuyoo na ba pare rek, dañuy soobu ci waxtaan bi. Aïssatou, tey nag xam naa fi ñuy jëkkee rek mooy ci seet bi. Tey Aïssatou, yan façon seet ngay faral di pratiquer?
Waaw, bëri naa seet yu may def. Damay seet petaaw, mën naa ko lool, mais dama gën a fort ci seet. Man voyante kii la, médium la, damay seet à travers lépp ci luy bouger, ci dégg-dégg, ci gis-gis. Mooy loolu la wolof di tuddee li saxaar. Dama koy def. Damay tamit voyager à travers li nga xam ne xelu nit ñi, di lire seen biir xel. Loolu dafa jafe te ñi ko mën bëriwul. Looloo tax ma daan liggéey rajo di seet, parce que fu waaye mënta nekk rek mën naa jokkonte ak yow, ñu wax. Te bu ma déggee sa baat, man du ma soxla sa turu yaay wala sa turu papa. Foo mënta nekk, su ma la déggee allo, damay sa mbir day ñëw ci man, day mel ni comme télé boo xam dama koy suivre. Sa mbir dafay tege sama kanam. Donc kon loolu la ñuy tuddee li saxaar, parce que boo tey boo taree taar bi nga saar bi nga li saxaaree, da ngay tëdd pour xaar message bi ñëw. Mais man, il suffit que ma jokkoo ak yow rek, message bi day ñëw directement. Li nga soxla dama koy gis, parce que lu ñu mën a justifier la. Tey bu nekkoon ay nit dañuy woote pour dugg intervenir, ñoom dañuy justifier lool. Bu ma sekkee ak nit, wax ak moom, daf naa ma ndax sama kër nga dëkk. Parfois ma sekk ak nit extérieur, wax ak moom, mu ne ma soit yow nga boole ma ak moom wala keneen, danaan la xanaa ndax kii daf la wax sama soxla, ndax daf laa wax. Waa, day leer. Sarax bi tam noonu lay leeree. Liñ lay jox tam ci gàllaaj, lépp ci seet bi lay feeñee, parce que mu ngi mel ni seetu boo teg day am reflet. Bu ñu xasee ba wax rek, même bu dee da nga wax loo xam ne du sa tur, man du ma ko soxla, du ma soxla sa tur wala sa turu yaay. Comme ñenn ñi dañuy faral di seetee téere di ko def, parce que ñun suñu lépp ci turu Yàlla la, mais don la boo xam ne dama ko am, loolu laay seetee daal. Moom moo may gënal sax ma seet petaaw, parce que ngay nekk di jël sa temps di jeex wala ngay wër petaaw yi. Mais man loolu moom may gënal. Bu ñu sekkee à distance wala nga toog, toujours dañ may wax, damay gis lu ma lay gën a wax ak yow, sa mbir di ñëw ci man. Man sama seet ci aajo yooyu la, mais du question damay wër carte wala damay wër ndox. Loolu day yàgg. Suñu borom li mu mayee dafa rëy, te man li ma may dama ciy sant Yàlla, sonn ma ci nag. Du kenn moo ne moo ma ko jàngal wala dara. Xëy na yéen dañuy doog a jokkalante, mais macha Allah, biir réew ak bitim réew yëpp, àdduna wërngal këpp tey xam nañ Aïssatou Penda Dioum à travers liggéey bi muy liggéey. Te xarañ ci fi ma doon liggéey, xarañ lañ ma doon wooyee. Tellement que macha Allah, su may liggéey à l'antenne, damay à tout moment li may wax dafay gën a leer. Dañ may suivre, macha Allah. Mu ne loolu yëpp dafa nekk ci ñun. Donc nit ñi fu ñu toll rek ñu ñuy sollicité. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu.
Dëgg la. Seet bi nga xam ne moom ngay def ak mbirum faj mi, ndono la wala nan la ñëwee ci yow?
Non, man doon ma, mooy li ñuy wax rek, don la. Mais sama famille quand même dañuy liggéey ci loolu. Ci la ñu judd, ci la ñu màgg. Ndax képp ku xam lébu, xam cubalo, mooy da nga ko xam ci xam-xam. Ñun ci loolu la ñu judd, ay doomu ndox lañ, donc du ñu wuti dara. Ñun dañuy fekk loolu mu ñëw ci ñun. Man mën a xàmmalikoo ba tey, am na ñoo xam ne dañ ma xam, dama passé ak ñoom enfance, xam nañ ma. Ba may nekk jeune fille ba léegi, lu ma wax nit, loolu suñu borom rek lañ koy teg, du man. Daf ci teg bëtam. Te dama doon nëbbatu tamit ci loolu. Su ma waxee ak nit, boo amee benn bas âge da ngay nëbbatu. Te loolu boo xamee mag yar la, da nga koy xam. Dama doon nëbbatu ci loolu. Ba ci année 2013 ci laa demee ci benn média di fa liggéey. Ba def am fa un an. Liñ naan biddéew bu feqee rek fekk na kenn dootu ko mën a téye. Noonu la sama kii demee ba léegi. Ñu ngi liggéey, ñu ngi sant Yàlla, macha Allah, amuñu problème ak kenn. Ñu ngi faj tamit ci ay rab, di faj mbiru ñi nga xam ne dañu soxla jëkkër ak yëpp, mbiru këyit ak yëpp, macha Allah. Ci vie sentimentale que professionnelle, ci mbiru sëy ak mbiru àdduna yëpp, macha Allah, niñ ci seetee noonu lañ ci liggéeyee. Ci wàllu sunguf ak wàllu ñaan.
D'accord. Ñu gis ne nag jamono ji am na feebar boo xam ne sonal na lool doomu aadama yi, mën nañ ne sax tey sénégalais buy dox rek am nga ko, muy li nga xam ne rek mooy ndoxum siti. Da nga ciy yëngu?
Waaw, damay yëngu ci ndoxu siti, di yëngu ci hémorroïde, di yëngu ci yu bëri, parce que buñ ko fi nekkee di lim tam du jeex. Mais yooyu yëpp am nañ ay vidéo ci internet bi yoo xam ne da koy justifier, dañ ciy xuus wax ci lu bari. Mais comme temps bi bëriwul, nañ ko brosse, ñu xam ne ku waay soxla rek ay impuissance sexuelle, góor gu nga xam ne da nga wàññeeku, doo yëg sa bopp lu bari, wala boo yëgee sa bopp tam du yàgg. Loolu yëpp dañ ciy liggéey, di hémorroïde ak leneen ak leneen, parce que ñun lu ñuy liggéey duñ ko def ci biteel di la jox, dañ lay jox ay loo xamante lu ñuy natt la, jox la ko ne la nii nga koy jëlee ci noonu, du am danger, du am benn problème. Donc ñu ngi ci am ay résultats. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci may gi suñu borom may, te nekkul loo xam ne liñ naan bëgg buur, buur bëgg laa ko gën, parce que suñu borom bu la mayee doo sonn pour wuti dara, te lépp loo xamante ni yaa ngi koy bëgg rek fi nga toog la lay fekk. Parce que képp ku ñu soxla tamit mu ne fi ñu nekk toog, lu ñu sekk ak yow fa lañ la koy defalee. Donc sant Yàlla daal. Man nekkuma koo xam ne damay xaar guddi gént wala damay xaar dara, dina am nag yu ñu may won, mais soxlawuma dara rek ba jël tamatan wala naan naa xaar wala naa jël ndox mi wala naa jël suuf si. Ku nekk rek ak fu la Yàlla mënee, mais maa ngi sant Yàlla ci may gi ma may ak facilité bu mu nekk ci man. Utalu ma ko place tam bu ma koy amalee, fu ma fekk rek su ma amee tranquillité comme nii ngeen ma fekkee nii, damay liggéey sans problème, awma problème boobu.
Dëgg la. Tey bu ñu xoolee tey sa façon de communication dafa xaw a ute ak yenn fajkat wala yenn seetkat yi ñuy gis tey. Façon de communication sëriñ si, nan nga ko gisee?
Waaw, communication bi dafay manqué te parce que manque de professionnalisme dafa am, mooy mënuñu seen liggéey. Dañu commencé nii rek bëgg lal sa mère gàddu commencé. Nit ñi duñu, parce que nit ñi tamit am na ci yoo xam ne dañ koy vérifier à chaque moment, mooy waral nga gis ci internet bi ñu naan diw daf ma nax, wala diw fii la commencé, lii moo doon liggéeyam, wala diw lii mooy parcours am. Bu ko defee nga yàqu ci internet bi. Léegi da ngay bëgg di dëkk di démentir naan lii ak laa, fekk yow li nga ko dikkee mooy ay dóor, parce que da nga bëgg wut xaalis. Man mi métier bi may def nii, du ma la ko nëbbu, parfois du ma ci bëgg dara. Fii sama bureau bi parfois dama fi gëj, nit daf may woo, ñi may toogal daf leen di jaaxal, du ma am envie liggéey. Parce que lii tam dafa nekk loo xam dafa diis, dafa am lu mu àndal. Ay mbiri rawaan la ak yooyu yëpp da cee ànd. Donc benn moment boo téye mbir mi, mi ngi mel ne tailleur bi mën a ñaw lool, boo amee chance lool doo toog fi ngay liggéeyee, parce que day affaire bi dafa lay ëpp doole. Mystique tamit moo gën a graaw, dafa nekk loo xam ne boo ko téyee di nga ko téye téye bi ci war, mais dafay nekk loo xam ne day diis ci yow, day metti, parce que day jël sa lépp, day jël sa temps, jël sa vie. Du heure julli, du heure dara, foo toll nit ñi dañ lay woo, amul xaaju guddi, amul fajar, amul dara, foo toll dañ lay woo. Donc mbir boo ko téyee day nekk loo xam ne yow rek yaa koy yenu te day diis, te suñu borom ku mu yen rek yen ba benn moment day diis ci yow te day metti, parce que du la jox loo xam ne attanoo ko. Waaye boo ko yenoo yow kese day metti. Loolu moo tax liggéey bi demee nii mu demee.
Dëgg la. Xam naa rek dañuy dugg rek ci li nga xam ne rek mooy actualité. Tey bu ñu xoolee am na xale bu jigéen boo xam ne yaa ngi koy dégg fan yii yëpp mu réer, ñu koy wax Jaari Saw. Lan nga ñu mën a wax tey ci mbirum Jaari Saw, ginnaaw da ngay liggéey ci li nga xam ne rek mooy seet?
Waaw, damay seet, mais tamit damay feeñal ñi réer, damay feeñal ku réer, damay feeñal lu réer. Parce que loolu tam dafa am différent ak li nga xam ne moom laay liggéey ci benn partie mystique bi, mooy seet aajo rek ak seet ku réer. Dama lay jox tegtal yu leer. Parce que Jaari Sow bu ñu duggee ci domaine am, loolu tam suñu métier la, dañ koy def. Parce que am na ci ñoo xam ne tey da ngay gis problème mu xaalis am ci société, ñu jël ko, ñu feeñal ko. Loolu moom macha Allah, ñu ngi ci sant Yàlla. Te li ñuy wax ay nit dañuy dégg, dañuy vérifier lool. Parfois nit la mu oram réer, mu wooñu am kum ci yaakaare wala mu bëgg ko jiiñ kenn wala xelam ñaan njot liñ naan xel dafa saay-saay, fekk demul côté bi nga ko yaakaaree, dafa demee neneen, wala nga denc ko wala mu am fu mu féete nga foog ne nit a ko jël, fekk sa xel moo saay-saay rek. Mais mbirum Jaari Sow buñ ci duggee dafa nekk mbir bu sensible moment bi ñëpp di ko waxtaanee. Man awma habitude sax internet bi lu ñëpp wax ma wax ci. Parfois sujet day ñëw ba passé du ma ci wax, mais lii dafa nekk loo xam ne lu metti la ci ay waajur. Nga jur doom, doom dafa metti, surtout koo xamante ni boo amee doom di nga xam ne doom nu mu toll ci yaayam. Mu nekk xale bu jigéen macha Allah bu am avenir, mu nekk xale bu jigéen bi nga xam ne bu mën a jëriñ Sénégal la, bu ñëpp yaakaar macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dellu ci ay mbokkam.
Man moment bi ma koy mujj gis, comme ni ma la voyante médium la, bu may topp nit, su ma ko toppee damay xam jusqu'au dernier moment fi ma koy mujj gisee. Parce que ma koy mujj gis, dama koy gis muy dox ci tali. Li may wax nii, sama borom moo ma seede, sama bàmmeel laa taxaw. Dox na ci côté tali ba dugg ci oto, oto boo xam ne du yor couleur bu noir, couleur bu grise laa ko gis mu dugg. Bu ma koy gis tamit, foofu laa koy mujj gisee. Mais Diary, su ma amee lu may wax, du ma wax ne Diary dañ ko yóbbu. Ba fu ma koy mujj gisee, Diary ci soxlaam la doon dox, dox na ba ci côté tali, oto gaare na, Diary dugg na ci. Foofu laa mujj amee image yu Diary. Mais Diary, su may wax ne, du ma wax ne Diary dañ ko kidnappé, dama wax ne Diary dafa demal boppam. Te Diary mu ngi si jàmm, muy toog nag ci bërëb boo xam ne moom boppam dafa ubbu, parce que wax ji dafa bari. Mais Diary, jusqu'au dernier moment bi ma ko gis, Diary dox na, parce que comme bitim réew dafa yaatu, Diary dox na ci côté tali ba oto taxaw ci wetam, mu dugg ci dem. Ci laa mujj gisee Diary ci ay image am. Mais Diary fu mu nekk moo fa bàyyi boppam, parce que gisuma ne Diary dañ ko kidnappé, kenn kidnappé wu ko. Diary dafa demal boppam. Raison bi dem mu tax, li tax mu dem tam moom moo ko xam. Mais Diary moo demal boppam. Bis bu demee ba benn moment mu am envie feeñal boppam wala mu am envie ñëw, xëy na bu amaatee leneen lu surgir ci ginnaaw mu nekk safaan, dinañ ko wax. Mais pour le moment nii gisuñ Diary mu nekk ci benn danger, parce que polémique bi bëri na, wax ji bëri na, ku nekk naan Diary dañ ko kidnappé, Diary du feeñ, Diary dana feeñ. Diary fi mu nekk moo fa téye boppam. Diary fi mu nekk moo fa téye boppam, parce que bu may demaat di am lu may liir ci moom, Diary am na ay problème yoo xam ne problème sentimental yu nekk ci moom, yoo xam ne mu ngi koy animé, xëy na moo ko poussé à ce que mu def lii. Mais Diary kenn yóbbuwu ko, Diary kenn kidnappé wu ko. Te bu ñu génnee ci en dehors seet, dinañ xam ne bitim réew kenn du fa réer. Fu waay dem nag yaa fa yóbbu sa bopp. Te Diary nekkatul koo xam ne mineur la, majeur la, magum jëmm la. Donc fi mu nekk ñuy ñaan suñu borom, moom duñ ko ñaan parce que suñu borom moo ko ëpp doole. Lépp fu mu mënta nekk rek, na ko fa Yàlla jëli, teggee ko, mu ne mu seppi ko ba mu jekk, génnee ko, ñëpp gis ko, mu sain et sauf, mu nekk koo xam ne ku ñu gisaat ak mbégte la, ndax ku ko jur ak ku ko jurul, ñëpp seen xel nekk na ci Diary pour mu ñibbisi, parce que wuy juram tey nekkul ci jàmm, lekkul, naanul, parce que man yaay laa comme beneen yaay, mën na nekk sama doom. Kon donc damay ñaan Yàlla, Diary fépp fu mu nekk na ko Yàlla womat ba mu dellusiwaat ak lépp lu mu jàpp ci xolam, mu bàyyi loolu, mu wàññeeku, te Yàlla rek a tax.
D'accord, dañuy rester ci Diary Sow. Comme li nga wax ni tey da ngay yëngu ci li nga xam ne rek mooy feeñal lu réer wala ku réer. Tey est-ce que tey ay waajuram war nañu mën a am yaakaar ci yow ak jaaxle fi mu toll ci ñoom, ndax war nañu mën a am yaakaar ci yow pour nga jàppale leen ba seen doom mën a feeñ?
Incha Allah rabbi, parce que loolu dafay laaj ay sarax tamit. Bu ñu defee yenn sarax yi, day feeñ, day manifesté wu, parce que mystique dafa am doole. Mystique dafa am doole, mooy dafa ànd ak ay rawaan. Da lay moom moo lay xëcc. Parce que yenn yi boo ko defee day xëcc borom asaka mu manifesté wu, du nekk loo xam ne moom ci coobare boppam la. Parce que tey xale bi Mbàkke Mbàkke bi nga xam ne dafa jotoon disparaître, benn moment seetaanoon naa ko télé, woo ay parents de mon propre gré, ñoom woowuñ ma. Man maa leen woo, jox leen ay tegtal. Mais xale boobu na leen leer na xale bi tam mu ngi dund. Yéen a ngi dégg. Xale Mbàkke Mbàkke boobu, turam lay fàtte. Mais xale boobu tam mu ngi dund. Bu ma koy mujj gis moom it, jigéen moo ko yóbbu ci ba ci côté ndox, foo xam ne sorewul ndox. Mu ne xale bi foofu laa mujjee amee ci moom trace. Mais xale boobu ba léegi mu ngi dund ci kaw suuf. Génnul àdduna, deewul. Keroog ñuy ame ji ci moom résultat nag dina xaw a yàgg ji tuuti. Góor dina doxi ji ba xàmmee ko. Waaye moom dootul amaat trace pour xàmmee fi mu jóge, waaye xale boobu dina feeñ ji un jour. Du nag léegi, waaye xale boobu deewul. Ay dañuy tam jur doom moo metti. Ak beneen xale bu góor tam boo xam ne dafa jotoon disparaître, moom it dafa amoon ñu mu àndal, kooku tam Caaroy la woon. Xale bu góor la, moroomu ñii la. Moom it dafa jotoon dem rek disparaître parce que da doon jàng. Kooku dafa amoon ñu mu àndal, dem de son propre gré, kenn kidnappé wu ko woon. Donc yooyu yëpp dañ koy boole. Bu ñu toogee tey nit disparaître, bu ñu ñëwee xool rek, dinañ xam ci moment yi mu nekk, dinañ xam ci anam yi mu demee. Yooyu yëpp dañ koy xam. Bu dee tam dafa génn àdduna, dañ koy xam. Parfois nit ñëw frustré wu, ñëw di la laaj nit, da nga koy gis nii jaxran, parce que ni mu nekkee da nga koy gis, parce que dañuy am ay communication xam ne dañ koy mën a def tey ak suñuy parents au delà. Man sama yaay tey bu mu génnee àdduna, Lépp loo xam ne waxin la rek, dañ koy am dégg-dégg, dañuy communiquer à travers des voix, mais du jub. Tey damay wax benn anecdote bu ma dund ak sangu bu tedd bi Serigne Touba, boo xamante ni mën nañu wax du gént, feeñu la. Parce que tey jëmm ju yi nga xamante ni ñu ngi dund fii yëpp, wàllu yëpp, tey Yàlla may na mu teg leen bët. Parce que man Yàlla dafa def ci man ay turu Yàlla. Mu jël loxoom teg ko ci sama bopp. Boobu commencé gu ma sama mystique jonn Yàlla. Jour boobu noonu ci plage la ma feeñu. Li may wax nii du nelaw de, jaxaran bët ak bët. Mu jël loxoom teg ko ci sama bopp, na ma siggil man la. Nit ku nekk booy wax fii àdduna da ngay dellu yemal xiyaam, suñu borom teg la loxo. Te loo wax di nga ko waxaat. Mu jël na ma jël kol bi mu defoon def ko, na ma siggil man la. Mu ma dikkee ci tuut tànk, ma siggi, maa ngi lox tiit. Mu ne ma bul ragal, man la. Jël loxoom teg ko ci sama bopp. Jonn Yàlla, jour boobu laa gën a sentir lii am ci man doole. Te li may wax ni tey war na am ay 30 ans léegi. Ma nekk tout tànk, nekk jeune fille. Ci laa bàyyee sol lu gàtt. Jour boobu sama jour naissance la tombeel, jour bi gën a li ñu gën a fonk ci bis yi. Jour boobu la ma bëgg a génn, comme jour boobu nit ñi dañuy taamu sol yére wolof. Jour boobu ci la ma feeñoo noonu. Muy dem daf na ma dénk naa la Serigne Saliou. Far Yàlla nattu ma, may dund moment yooyu, am moment yu difficile yu ma nekkoon, parce que dama tëdd, muy Serigne Touba, muy Baye Niass, muy sëñ Mansoor. Bi maam Abdou dem, daf na ma dénk naa la Serigne Mansoor. Man sëñ Mansoor gis naa ko trois fois yoo xamante ni mystiquement teguma ko bët, te dama ko daan bëgg gis dem ba Tiwaawoon. Mais heure bu ma nekkaan ci jafe-jafe bëgg ko gis rek, dina ma feeñu. Mbooloo mi toog, mu ne leen kële, mu ne woo leen ma ko. Ma ñëw, mu ñaanal ma. Def na ko trois fois bala muy génn àdduna. Quatrième fois bu ma ko gis, fii la ma romb ci buntu kër gi, nekk ci limousine bi romb ma, parce que këram mu ngi fii rek ci kaw. Ci la ma rombee, ci laa ko gëj a gisee ñuy génnee àdduna. Segu tedd bi Serigne Touba, jour bu ma ko mujjee gis, daf na ma dénk naa la Serigne Saliou, jël loxoom teg ko ci sama bopp. Jour vendredi boobu dama génn, munuma génn, fekk ma bëgg a génnee bopp bu neen, comme liñ naan xale bu jigéen rek may liggéey. Ma bëgg a génn, ñu ne ma doo génn. Ma koy def 6 heures du matin ba 7 heures. Bi ma jëlee musóor gi teg ko ci sama bopp, jour boobu ci laa mën a génnee, mais mënuma woon génnee bopp bu neen. Te lépp looy def rek te Yàlla nekk ci, di nga xam ne Yàlla moo ci nekk. Ma xam ne lii ma nekkee nii, lii sunu borom la, du saytaane moo ma feeñu, parce que saytaane bu lay feeñu. Parce que man Yàlla def na ni man su may tëdd du ma def bopp neen. Ba léegi dama am habitude, damay sangu, muy tàng muy sedd, su may tëdd du ma def bopp neen. Donc saytaane du ñëwee ci yow noonu. Booy tëdd di laab, saytaane du ñëwee ci yow loolu. Muy ngay tëddee njàpp, muy bëccëg di guddi nag. Képp koo xam ne am na pexe bu bon, du am ci yow pexe. Xanaa sa njàpp toj, su boobaa dina am ci yow doole. Te bu ma ko gisee, dafa nekk ni plage bi dafa fees dell ak ay doomu aadama, mais moom taxawul ci suuf, ci kaw dune de sable yi la tiim. Dëggul tànkam en plein air, man tam dëgguma sama tànk. Ci laa xam ne man tôt ou tard sama dund mbooloo dina muyu. Te dama ko daan def di ko sàcc, sama yaay mosu ko bëgg. Lii nii dama ko daan foye, mais sama yaay mosu ko bëgg ci dundam. Moo tax sawaruma ci li may def, mu nekk ci man gis-gis. Moom laa gën a sawar di ko def.
Dëgg la. Tey ay waajuru ki nga xam ne rek mooy Diary Sow, yan sarax nga leen di digal pour ñu def ko?
Ñoom bu ñuy contacter, parce que dafa am sarax yu yàq, am sarax yu defar.
Dëgg la.
Tey man su ma bëggee am loo xam ne safaan la, du ma ko def nag. Man du ma dox ci safaan, parce que dama teg sama bopp ci turu Yàlla, dama taxaw ci turu Yàlla. Kon donc du ma digtal nit loo xamante ni dama koy wax ni publiquement pour nit ñi di ko dégg. Parce que man sama numéro am na ci internet bi. Képp ku ma soxla, buñ ma owee, incha Allah dinañ leen gindi, dinañ ci am lu leer, du yàgg.
Dëgg la.
Buñ ma contacter, incha Allah sama numéro yi dinañ ko am ci suufu écran yi. Donc suñ ma contacter, dinañ leen dimbali fu mu toll rek. Man su ma amee seen contact, dinaa leen wax ci lu mu nekk.
Dëgg la.